Avec Orange, découvrez tout un univers de services pour vous simplifier la vie.
La vie change avec Orange. Il est 13h.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm yi sàkku ñaan ci yéen. Benn waxtu ci studio Eva Mbaye, bismillah ci xibaar yi.
Assane Gueye.
Doomu Sénégal yu nu dàqee Mauritanie, bu njëkk ambassadeur ba nu fa toogal, excellence Amadou Kane, Mamadou Kane, addu ci wax ne ak rafle di ramasse waral lu ni mel ca Nouadhibou la xew woon ci ñi nu jot a génne foofe sax mën nañu fa dellu si waat. Raafal gi li ko waraloon rek mooy fexe daal di rëbb ñi nga xamante ni njort nañ seen bokk Al-Qaïda Maghreb arabe. Wàllu xibaar bokk na ci conseil des ministres bu njëkk bu gouvernement bu bees bu Macky Sall ci njiital Abdoul Mbaye. Ca kanam tuuti ñu dem palais ba fekki Babacar Fall. Politique geeg wàlliyaan geeg na mu dooree xat ci Abdoulaye Wade ak ñenn ñu ko ba mbaalu dañ fay nar a dundati la woon ci atum 2000. Gëstu ci doxalin yu ni lalu ci gàcce ak Makumba Mbodj ci xibaar yi. Leneen ne xibaar ñeel njàng meeg tolluwaay SAEMS CUSEMS daal nañ ajandi grève ba ñu nekkee woon, bokk na ci li ko waral ak gindiku gannaawam ndaje si digg ak ministre bi ñu dénk léegi éducation Ibrahima Sall. Ñaareelu xaaju xibaar yi, sport geeg Malal Junior Diagne, gis-gis ak RFM gannaaw yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Loolee di transhumance la ñuy waxtaanee, maanaam ñooñee yor seeni laaf rek fu tooy ñu takk. Aliou Diassé ci technique bi. Ambassadeur bu Sénégal ci Mauritanie yëkkati kàddu bu njëkk ñeel sénégalais yi seen nekkin foofee ca Mauritanie, Nouadhibou, rawat nag ñu nu fa dàqee. Mu gis ne rafalay li ko waral ñii di kilifa yu Mauritanie ñun doon rëbb ak wër mooy ñu ne njort seen bokk ci ak mi Al-Qaïda Maghreb, waaye ñen ci jot a génn it jàpp na ni mën nañ sax dellu si waat Mauritanie. Ña fa nekk it ci dundin ma ngay dalal seen xel. Excellence Mamadou Kane ci jokkoom ak RFM.
Ñun dañu fi toog rek dégg ci rajo yi ñu naan que am na ay sénégalais ñu génnee ndax amuñu ay carte. Ma ne non, loolu moom nekkul, ndax carte bi ak affaire expulsion yi bokkuñu. Expulsion yi, ñi nekkoon ñi ñu jàppoon Nouadhibou la, te Nouadhibou lu fa amoon mooy ay ramasse lañ fa doon def, te ramasse yooyu du sénégalais yi rek la concerné, ñëpp la concerné woon. Amoon na sax ay Mauritaniens yoo xam ne ñi jàppoon nañ leen. Mu nekk ni tout est dans l'ordre, amul benn problème. Léegi nag affaire carte bi moom beneen affaire la moo xam ne bi Sénégal Mauritaniens yi ñoo ne désormais gan yi yëpp il faut que ñu am seen carte. Dañuy def benn recensement général boo xam ne bi il faut que ñëpp ñoo ñu xam fii ñi fi dëkk ak ni ñuy def.
Ñi ñu reconduit Sénégal, ndax dañuy dellu wala?
Dellu bi du am benn problème, mais parce que dugg fii ñoom xam nañ ko. Xam nañ ni ci diggante Sénégal ak Mauritanie am na ce qu'on appelle les ay points d'entrée. Ah, soo jëlee gaal nag jaar Nouadhibou directement te jaaroo ci point d'entrée yooyu ba ñu xam ni kii dugg na fi, kooku moom suñu la jàppee dañ lay retourné. Donc ñooñu ñu expulsé, su leen neexee ñu ñëpp ñu ñibbisi, mais jaar normalement.
Son excellence Mamadou Kane, ambassadeur bi toogal Sénégal ca Mauritanie, doon indi leeral ci wàllu tolluwaay ñenn ci doomi réew mi ak ñenu fa génne Mauritanie. Sama xel dem ci Babacar Fall, naar la doonte ma nga Pikine, fa la fekk baax jamono yi mu ne ca palais ba. Babacar, maa ngi lay nuyu. Babacar Fall, leneen lu ñuy waxtaanee ak mbokk yi ñuy déglu mooy conseil des ministres bu njëkk bu gouvernement premier ministre Abdoul Mbaye.
Waaw, ndaje mi nag xam naa la ca des bareetut, ndax ba 10 heures tegale 2 minutes exactement ca lañ tàmbalee daje ci luñ ñu wax. Ñu nag ñu ngi ci biti, gaa yaa ngi ci biir, waaye jot nañoo waxtaan ak ñenn ci ñi nga xam ne ñoo jege président, waxtaanee ndaje gu njëkk bu conseil des ministres bi. 25 ministres ak ànd ak premier ministre bi ak président bi, kon wër taabal ji di waxtaan boobaak léegi. Ñi ñu jot a waxtaan ak neen ñu biñ leen laajee lan moo war a xew ci ndaje bu njëkk ji, nee ñu daal ndaje goo xam ne la daanaka xamante la ak ñoom seen, ndax xam nga ni ministre yu bëri nekkul ni xamante woon nañ xëy na laata ñu leen di boole ci gouvernement bi. Kon présentation ak prise de contact ni ñu koy faral di waxee. Waaye itam leneen loo xam dina fës ci conseil des ministres bi, xam naa def na ko ba noppi sax, mooy président Macky Sall dina def lu ci mel ni ab discours boo xam da ko jagleel ministre yi, wax leen lan ak lan la bëgg ci réew mi ci wàllu liggéey gouvernement bi, mu sas ko ministre am yooyu le li ñuy wax orientation générale. Bu ca jógee du ñàkk itam ministre yi des na leen wax bu ñu toogee conseil des ministres bi liggéey bi nan lay demee, kuy njëkk a wax, kay wax ak ku ne boo ñëwee lan ngay indaale ak ñoom seen, di maanaam espèce su tàggat boo xam ne du ñàkk nañ leen ko tàggat ngir daal ñu mën a tàmbali dëgg seen liggéeyu ministère. Loolu nag la ñuy xaar fi ñu toll nii. Xëy na bu ndaje mi jeexee itam dinañ faral di def lu ñuy wax photo de famille, maanaam ministre yëpp dajaloo wër premier ministre, président de la République, daal di jël photo, muy nekk photo boo xam ni dina wasaaroo, ndax mooy Bu njëkk bu Macky Sall doone président de la République, ànd ci ak ay ministre am ak premier ministre am. Ñàkkul itam xëy na ministre yi, journaliste yu bëri yi dajaloo ci buntu palais présidentiel jamono ji, daañu leen laaj nu dundee seen bés bu njëkk bi en tant que ministre ci biir conseil des ministres. Loola la ñuy xaar, Alaaji Assane.
Babacar, maa ngi lay gërëm. Dinañu wéy incha Allah ci yeneen ndaje xibaar ak RFM di ànd ak yow ci kon ndaje mu njëkk moomee ñeel gouvernement bu président Macky Sall ak premier ministre Abdoul Mbaye. Seen ndaje mu njëkk jamono yi ña nga ca mbokk yi ca palais de la République bu Sénégal. Ministre yooyee joxante la ngay dafay wéy tey ci ngoon. Ci misaal, ministre intérieur ba fi woon ba fi Ousmane Ngom dina xajal 5 waxtu ci ngoon Mbaye Ndiaye ma ko wuutu ca boobee ministère. Moom Mbaye Ndiaye yore biir réew meek lii di werante kàddu yu mu yëkkati ba fii ndax ak bokkam ci APR ca ñenn ñi gisoon ne Sénégal war na toll ci ñu am ministre intérieur bu tëddee njaxaanaay. Ñii di waa Wàllu Askan Wi, ñoom la ñu gis mooy bu dee mënunoo am ministre bu farewul fenn nit, na fekk ñu dooleel Sénat bi yore wàllu caytu élection, ca it ñu taxawal kuréel goo xamante ni mooy dox digganteeg jëflanteeg yëgoo gi ci biir acteur politique yi Sénégal. Chargé élection bu Wàllu Askan Wi, Ndiaga Sylla, ñu déglu ko ak Antoine Diouf.
Avant alternance bi di am, Sénégal dafa jagoo woon di am maanaam ministre boo xam ni du bokk ci benn parti politique pour que moom mu saytu élection yi. Donc gis nañ loolu ci général Niang, gis nañ ko aussi avant loolu ci général Cissé bi nga xam ni en fait donc moom moo préparé woon, organisé woon élection yi nga xam ni ci la alternance amee. Ginnaaw bi loolu weesoo nag, après dañu indiwaat di faraloon di nommer ay ministère, ministre de l'intérieur lu yoo xam ni dañuy bokk ci chapelle politique. Mais gis nañ ni aussi alternance bi mujj avant muy am, mujjoon nañ finalement casser la poire en deux, donc créer ministère des élections, joxoon ko Cheikh Gueye bi nga xam ni daanaka def na 15 at ci département boobu doon saytu élection yi. Tey man li nga xam ne xalaat naa ko, ñu xalaat ko ci biir Wàllu Askanu Sénégal, mooy su fekkee ni Mbaye Ndiaye moom moo war a continuer nekk ministère de l'intérieur bi préparer élection yi, donc forcément il faut que à côté ñu renforcer en fait donc les prérogatives bi nga xam ni moom la ñu jox Commission électorale nationale autonome, nga xam ni à côté tamit dinañ créer beneen maanaam organe boo xam ni yeneen parti politique yi dañ koy nekk di mën a maanaam concerté wu, di mën a saytu, di mën a suivre en fait donc processus électoral bi. Yaakaar naa ni daal loolu peut-être suñ ko boolee ak Mbaye Ndiaye bi nga xam ne dañ ko nommé, mu xam aussi nag, il faut le dire, wàllu élection, je pense que loolu dina garantir peut-être les conditions de neutralité.
Ndiaga Sylla bu Wàllu Askan Wi. Ci kon taxawaayu ministère intérieur rek lañ ci war a yokk nag ndëgër laay ngir élection yoo xamante ni gindiku dina dox diggante wàll di politique ya seq lu ni mel. Ñu des ak politique geeg Parti démocratique sénégalais ak tolluwaayam jamono yi. Am na ca ñu bari ñu yolliku ci weti Abdoulaye Wade ngir wuti feneen fu nu tak ñenn ñooñee ñuy duppee transhumant. Mbaadu mooy laaj ba dañuy dund lan fi dundoon ni jamono 2000 ak bi Parti socialiste yi daanu. Lu ci mën di am du doxalin wu rafet. Njàngatu Makumba Mbodj, Malal Junior Diagne, ngeen baal ma.
Ku foogoon ni toxu ak wor ci wàllu politique jóge na ci mim réew, dangaa dajalu nag nit ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci nguur, tàmm yaataa yumbe ak yorim koppar ci lu yomb loolu. Xeetu nit ñooñu ba léegi ñu ngi ci langu politique gi, ndax dañoo tàmm nekk ci lu nooy, nekk seen mumbaay ci loo xam ne duñ ca ñàkk lenn. Dund googa moo dem mboro ci bépp ngor ak jom ak fulla gu nekkoon ci ñoom, ba tax nag léegi dañoo mel na rek ab weñ mbaa ab yamb bugguy suukar, ba tax fu tooy ñu takk, lu sàppi lu ne ñu tëfli dëmmooyu wan ko ginnaaw. Ni ñu koy defee nag ànduñu ci ak benn jom. Ñii nekkoon ay jamono ci Parti socialiste, ñoom dañoo xëy rek ni dañoo taxawal genn pôle libéral ngir kon wër ndomba kii di Macky Sall ba kenn bañ a yegsi ci moom. Waaw, ñàkk googu ñu bëggoon a ñàkk Macky Sall ba mu ko yittewoo dëgg mooy jamono ya mu nekkee ci kujje politique gi. Ñiy taxaw tey temm ñi dañ koy attoo ko ñàkk fu ñu nekkoon. Ñeneen ñoom gën a ñaw xel, dañu taxaw temm ni kon donte dañoo bokkoon ci biir nguuru Parti démocratique sénégalais, waaye ñoom gëmuñu woon loola. Lu ñu gëmoon mooy maître Abdoulaye Wade. Te kon gannaaw moom maître Wade daa Wade léegi yoratul nguur, li des ci loxoom rek mooy ab parti bu taxaw temm ci tasaaroo. Ñu tàmbalee kon tijji porox ndollu ngir jéem a seet fu noo jaar ba ñam ci ñax mu werti mi di sax ci toolub Macky Sall. Ki nga xam ni nag moo xadd kaaba ga ci loola mooy ki fi nekkoon ay jamono adjoint au maire bu Mbacké, moom mi taxaw ci kanamu askan wi yëpp def meeting, toxu jóge PDS dem ci parti Macky Sall, teg ca nag ni ba mu nekk ci biir PDS ma nga doon liggéey ngir Macky am ndam. Kon moom kuy wutub njaam mbaa warkot ba yegsi ci moom mën ngaa dëpp. Lii lépp nag buñ ci defab njàngat, ñi farek Macky Sall démb ba tey dikkul, ñu war a kon jóg taxaw temm daal di ñàkk seenub tool, ndax ñi nga xam ne dañoo war fa ñu nekkoon, war ña ñu nekkuloon démb ngir ànd ak ñoom tey, ay nit lañu yoo xam ni ëllëg bu ñii nekkee ci nguur gi ñàkkee yëf yi, duñu am lenn lu ñuy tiit mbaa lu ñuy yaras.
Ci waraat leen ànd ak ñeneen, ndax kat yi xeetu politicien mënees leen a méngale ak nit ñoo xam ni lanu nàmp rek la ñuy géex, mooy wor, dëkkee ko, dundee ko te di ko dundal itam.
Malal Junior Diagne, RFM, benn waxtu tegal 10 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
SAEMS CUSEMS namoon yëngu yeneen ci wàllu grève ak débrayage, daal dinañu ko ajandi ndax waxtaan yoo xamante ni dox na seen digg ak ministre bi ñu dénk léegi wàllu éducation, Ibrahima Sall. Loolee nag gannaaw ba jëw ni ji gisee ni seeni jàmbat yooyee lu war la, lu nu war a jublu la, kon ni ñu ko waxee ak taxawandi am na ca. Leeral li Mamadou Lamine Dianté, secrétaire général SAEMS CUSEMS, ci téléphone Daouda Diouf.
Ndaje boobu am na altine 9 fan ci weeru avril fii ci Dakar. Ñu daal di waxtaan ak suñu jawriñ, xamal ko ñun lan mooy suñuy tawat tey jii. Mu xamal ñu ne moom fu mu ne nii Kalidou Diallo jébbalu ko lenge yi, ba tax ni donc moom mënu cee jël ay dogal yu leer. Waaye li am nga des mooy que ne gis na ne ñun suñu ñaxtu dëppoo na ak yoon te na ko lépp loo xam ne déggoo la bu ñu xaatimoon ak nguur gi, ndogal déggoo yooyu daf leen engagé ba tax na ñoom dañ ci war a dox xar seen tànk tubéy pour que loolu mën a antu. Léegi nag li des mooy que ni day xaar ba Kalidou Diallo jébbal ko lenge yi, bu ko defee mu daal di woote ndaje ak SAEMS CUSEMS pour que véritablement ñu mën a sumb waxtaan et que ci ay waxam ñu mën a am lu mu tuddee moom calendrier de règlement des conflits. Alors bi mu waxee loolu, ñu ne ko léegi da nga ci boole aussi bépp kuréelu jàngalekat boo xam ne syndicat la te mu nekk ci éducation nationale. Léegi nag ñu daal di waxtaan ak suñuy naataango yu nekk ci gox yi ak ci goxu xaan yi, ba tax na donc tey jii SAEMS CUSEMS dafa fas yéene def ci biir classe yi, continuer njàng mi ak njàngale mi, waaye continuer di du mooy composition yi ak téye net note élèves yi ba jëmmi jamono.
Mamadou Lamine Dianté bu SAEMS CUSEMS. Élèves yo fare fi nga xamante ni nag mooy dëkk yi ci mel ni Njirna ak Ngémadior, ñoom nag géej ga ak jàllin wi dex ga, ngeen baal ma, gaal ya du koy jéggee moo amul benn karange di sécurité, waral seeni waajur jaaxle lool. Bu nu sañoon daal ñu yokk anam yi jàllin ak jéggi gi ba ci sax ak pom ngir mun leen muccal yooyu gune. Youssouf Bodian la ñuy fekki ca yooyee dëkk Fatick.
Ay élèves ñu gën a bëri ci ñoom doon ay jigéen, sol ay tenue yu bleu, lem seeni pantalon di xuus ngir yegg ci suuf si. Mbégte bi wuute lool ak liñ fiy daj bés bu Yàlla sàkk. Jeynaba Ñing nekk élève ci classe troisième.
Dañ fiy jaar chaque jour, waaye dañuy sonn trop. Gis ngeen coono yi ñuy daj. Boo xëyee suba 6 heures ngay xëyee di dox si. Buñ demee ba fee dañuy jël gaal bi. Yenn saa yi da ngay dugg ci gaal bi doo gis benn góor, ay jigéen kese ñoo fay ne. Yenn saa yi da ngay tooy dellu kër ga, te boo delluwee kër ga di nga tardé, boo naree dellu si waat 9 heures. Yenn saa yi da ngay dugg encore daanu, sa fourniture yi tooy, nga delluwaat kër ga. Da ngay weer kay yi duñ wow. Yenn saa yi nga am chance mu wow na, waaye yenn saa yi duñu wow. Parents yi dañuy obligé jënd waat yeneen fourniture.
95 élèves Ngadior di dox lu jege 3 kilomètre, jéggi ak gaal ngir dem jàngi ci seen collège bi ne ci Njirda. Seen waajur jaaxle di sàkku saafara.
Ñun parents d'élèves yi, ñun ñoo mujjee di jël ay bant di koy goy di samp di dafay pour saa yu pompe xale yi mun a yéeg. Yéen a ngi jàkkaarloog moom pom yi di koy xool ni suñ jafe-jafe yi génn wàll gi ñu def amoon ci jàll bi, gaal gi moo ko saafara. Mais li ñu gën a bëgg tey daal pont pour élèves yi mun di jàng wala ñu am lycée fii Angayo.
Ab projet ngir tabax fa pont ñu ngi koy waajal suñ sukkandikoo ci Batara Jom, PCR Njirda.
Léegi dañuy changer indi benn pont boo xam ne buñ ko fa defee élèves yi dinañ mun a traverser ci jàmm. Donc loolu boole nañ ko ci suñu action yi nga xam moom la ñu war a def ci 2012 bi. Waxtaan nañ ak suñu partenaire Action Aid, pare na pour def ci xaalis te yaakaar nañ ne Yàlla dinañu jàppale ba ci 2012 bi balaa muy jeex ñu fexe ba pont boobu ñu liggéey ko.
Youssouf Bodian Ngadior, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Kaffrine moom, ñi nga xamante ni ñooy askan waag wàllum paju moo fay jafe-jafe bi, jumtukaayu paju rawatina, ndax ci misaal benn l'hôpital rek fa ne ci bërëb boo xamante ni 750,000 xalima maam Yàlla ñu ngi fay yewoo. Kaffrine, Mamadou Mangane, Mamadou Ama Ndione.
Région bu Kaffrine dafa rafle ay barabu fajukaay. Loolu nag mooy li nga xam ne moo tukkee ci ay jàngat yi nga xam ne service régional bu statistique ak démographie amal na ko. Ki nga xam ne moo jiite service boobu jàpp ne Kaffrine day dellu ginnaaw ci wàllu woowu. Mamadou Daffé.
Barabu fajukaay dafa néew parce que boo xoolee en 2010, région bi yëpp benn hôpital moo fi nekkoon. Benn hôpital pour jamono jooju population bi mu ngi nekkoon 558 041 habitants. Benn hôpital mënul pour yéen, loolu dafay dis ci benn hôpital. En 2010 ñu ngi amoon, bu ñu koy xayma day nekk benn poste de santé pour 13 000 habitants, alors que normes yi dañu bëgg mu nekk au moins benn poste de santé pour 10 000 habitants.
Ñu ngi amoon benn case de santé pour presque 300 000 habitants, alors que norme yi dafay def benn case de santé pour 50 000 habitants.
Donte sax ñàkkum barabu fajukaay am na fi, service régional statistique ak démographie jàpp ne am na ay résultats yu am solo yoo xam ne tukkee na ci atum 2010 jëm ci wàllu wér-gu-yaram.
Am na si ay fànn yoo xam ne région bi def na si ay jéego yu baax. Maanaam mbirum santé de la reproduction, donc là def nañ ci ay résultats yu baax. Par ñi nga xam ne ñoom ñooy ñàkk seen bakkan ci bi ñuy jur, loolu tam am nañ ci ay résultats yu baax. Ak aussi ñàkk bi ñuy ñàkk xale yi, maanaam lu demee ne ko ay rougeole wala Penta 3 wala BCG. Ak en matière de lutte contre le paludisme également am nañ ci ay résultats yu baax.
Situation bu région bu Kaffrine ci wàllu koom ak dundin ci 2010 bi wane na ne région bi réew kaw la gën a jege te ndaw ñi ñoo ëpp ci askan wi. Kaffrine, Mamadou Amar Ndione, RFM.
RFM bitim réew.
Ak Dieynaba Seydou Ba, maa ngi lay nuyu, Dieynaba.
Maa ngi la fay bu baax a baax.
War naa mën a Juumte kay moom aayul.
Khadja Gueye.
Mamadou Mangane Linguère, Amar Ndione laa ko jaawaleel. Di xaar ba nga am samay at. Ñu dem ba Mali, soriwul ak ñun, suñu dëkkandoo yu Mali. Foofee ci wàllu kilifteef, Dioncounda Traoré léegi c'est officiel, wér na ni mooy président nëgëndiku gi.
Waaw, moom nag daan nañ ko investir tey jii ci suba ca Bamako. Dioncounda Traoré nag daan na fësal ne moom xam na ne nekk na président wu dëkk nga xamante ni dafa nekk ci guerre. Loolu moo tax mu woo kon groupe armé yi pour ñu mën a delloosiwaat ci rang yi, mën a xeex way fippu yi. Beneen kon pàcc jëmee ko ci transition foofee ca Mali, jàppale ne danañu tabb kon jëriñ ju njëkk ak i tamit gouvernement d'union nationale war nañ ko tamit tëral. Ci weneen wàll nag, Hadj Assane Gueye, nañu jàpp ne ci samedi ak dimanche gi ñu koy woowee week-end ca Ouagadougou, moom mii di Dioncounda Traoré dana dem dajeek njiitu réew Burkina Faso di Blaise Compaoré, waaye tamit ña ngànk politique ba foofee ca Mali ak ña fa nekkoon di militaire, ñu leen woowee junte bi, ngir ñu mën a waxtaan. Wa léegi nag ci xew-xewu Mali, jàppale ne jëwriñ ñu dénk kon wàllum affaires étrangères ak défense nekk ci CEDEAO ña nga ca Abidjan ci jamono ji ngir rek waxtaaneel ñeel Mali. Am na nag ñu jàpp ne ku muyul danañu amal intervention militaire ndax mën a jàkkaarloog way fippu yi.
Weekend ci wolof mooy njeextalu ayu bés bi. Maanaam anglais ñuy wax the end of the week, njeextalu ayu bés bi. Ñu wutali Guinée Bissau. CEDEAO mooy artu ña nga xamante ni ñooy way politique gu réew ma.
Waaw, ci benn communiqué lañu ko tënk. Ñoom waa CEDEAO ne nañu nag duñu toléré lenn jëme ko nag ci ay pëccëxoo foofee nag ca Guinée Bissau, muy jóge ci classe politique bi wala sax ci militaire yi. Dañuy dem ba Guinée Bissau fekk fa Noua Mankali.
Actuelle situation politique bu Guinée-Bissau fu mu toll nii dafa nekk loo xamante ni CEDEAO mu ngi koy suivre ak attention boo xamante ni tamit ay jaaxale bu CEDEAO, Communauté économique bu état de l'Afrique occidentale. Nu mu gën a jege deuxième tour bu élection présidentielle boo xamante ni war nañu ko def ci 22 ci avril ci atum 2012, CEDEAO moom dafa ñaan classe politique bu Guinée-Bissau pour ñu mun a traverser seen crise boo xamante ni mun nañu assurer bonne condition pour ñu mun a jeexal processus électoral bu ñu basoon ci législation en vigueur. CEDEAO moom dafa réaffirmer ni volonté di respecter principes fondamentaux yi boo xamante ni ñu ngi koy consacré ci protocole supplémentaire ci démocratie ak bonne gouvernance. CEDEAO moom dafa bàyyeeku clair ni ci autorité politico-militaire bu Guinée-Bissau mu nekk tolérance zéro képp koo xamante ni mu ngi jéem a accéder ci pouvoir bi wala mu fa jéem a bañ génn ci voie inconstitutionnelle. Ci leneen fan, CEDEAO moom dafa rappeler ni militaire Bissau Guinée seen responsabilité pour ñu mun a respecter l'ordre constitutionnel. Waaye Communauté économique des états de l'Afrique occidentale moom dafa réaffirmer ni day appliquer promesse boo xamante ni mu ngi ko jox ko doomu Guinée-Bissau face ci communauté internationale. Waaye garantie bu CEDEAO dañ koy rendre public ci benn communiqué de presse. Nouamankali, Bissau, RFM.
Ñaareelu tour élection présidentielle bi ca Guinée Bissau, Hadj Assane Gueye, jàpp nañ ko 29 ci weeru avril gi ñu dëgmal. Kumba Yàlla moom ba léegi fa mu taxaw bougé wu fa maître, nee na nag du bokk ci ñaareelu tour bi. Kon Carlos Gomes Junior mooy candidat bu moom kott, kon mooy candidat bay dem ci ñaareelu tour bi. Campagne électorale dinañ ko tàmmali suba ajjuma, dana jeex fileeg ñaari ay bés. Dañuy jeexale, Hadj Assane Gueye, ak Soudan. Waaw,
Mi daal di sërëxali bomb ca bët saalum Soudan beneen bi.
Tey nag ci fajar teel lañu kon sërëxal ay bomb ca Bentiu, nekk capitalu est Soudan, sud soudanaise, sud soudanais. Kon juróomi bomb lañu fa rek daal di sànni. Daouda Diouf.
Ay bomb la ñu sànni ci gox bi ñuy wax Bentiu. Foofa nag ab pont boo xamante ne daal moo fa nekk, moom la ñu doon jéem a bombardé. Ki ñu ko xamal di vice ministre bi yore mbirum information bu Sud Soudan di Atem Yak Atem. Nee na nag juróom bomb yoo xamante ne sànni nañ ko alxames bi ci fajar gi ca pont boobu nag nga xamante ne moo nekk diggante Bentiu ak tamit capital ba. Lu tolloog daal 60 kilomètre la diggante frontière ba ak Sud Soudan ak tamit Soudan. Ñu gis ne nag ñoom talaata ba léegi ñoom ay xeex la ñu nekk diggante ñaari réew yooyu noonu. Fi mu nekk nag nee nañ daal gisuñ kenn ko xamante ne gaañu na ca, wante l'armée sud soudanaise ba nag nee na ànd yónni na ab équipe pour mu enquête lu nu mel. Li nga xamante ñoom ñooy kilifa si Soudan yi ñu ngi tuumaal waa Soudan ne ñoom nag lu ñu bëgg daal mooy ab guerre, wante ne ñoom pare nañ pour guerre. Ñu gis ne nag diggante boobu nga xamante ne diggante Soudan ak tamit si Soudan xeex bu métti am na fa. La ko waral nag mooy ab toolu pétrole boo xamante ne ñoom ñaari réew yooyu moom la ñuy xëccoo. Lu nu mel sax tax na ku nekk yees askan alal bi ñu pare, ndax ne nag askan wi dañoo war a préparer wu pour guerre diggante Sud Soudan ak tamit Soudan.
Jërëjëf Daouda Diouf, suñu latéral gauche fii ci rajo Futurs Médias.
Daouda Diouf ci match samedi bi.
Waaw, match samedi bi.
Am na lu fi Aline Badara Fall wax léegi, am na ñoo xam ne pour ñu football il faut que ñu yor benn ambulance médicalisée ci wet ga, ba pare duñ ci yem rek.
Ca nga bokk.
Ba pare benn flèche bu leen di ubbil yoon wi ndax mu gaaw egg hôpital.
Ca nga bokk, ca nga bokk.
Jërëjëf Dieyna ba bët yanuwul xam na lu bopp attan, maa ngi féetewoo ceetaan gi bu bis ba.
RFM Sport.
Justement, tàggat yaram gi, football geeg làmb geeg tolluwaay di Sénégal ak Malal Junior Diagne. Malal, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar la Jason.
Bismillah.
Tarkala ñu daal di door ak wàllu lamb, fitna gi ñu ci gis démb ak ay bis bi yëpp nu weesu, juddu diggante Yaxya Diop Yékini ak Balla Gaye numéro 2. Loola gaañi dañoo bëgg mu dakk, dañoo bëgg daal fexe ba ñaari mbër yi toog jàkkaarloo, jokkalante ay kàddu ngir xumbal ak yiir nit ñi ci ñu dem ca làmb ja, waaye bëggatuñu gis deret di ca tuuru mbaa nu cee sox ay béjjén yi naaw naaw ak i jaasi, ndax nee nañu loola mbir la moo xam ne mu warut la. Waa kër Balla Gaye ñoom nangu nanu woote ngir gaañe dal, waaye ñàkk nañu rafetlu kàddu yenn yoo xam ne boo ko woon ca Yékini ba mu naan digganteem ak kii di Balla Gaye cin la buy bax, benn ruq du ca sedd. Loolu lépp nag ki nga xam ni moom moo di Bassirou Gaye, di kenn ci kilifa écurie ba, moom lañ ci waxtaanal.
Balla Gaye en personne def na déclaration ci presse bi démb, am na ci journal Observateur aussi wax naa ñoom jàmm la bëgg tey, jàmm la bëgg ëllëg. Moom bu fekkente ne am na problème bu am digganteem moom ak Yékini la, te loolu ci biir enceinte ba lañ koy defee, mais amul njariñ ngay xeex di jamante, di yëkkati ay paaka, di sànni ay butéel, amul njariñ. Sénégal fi ñu toll, nit ñi seen problème fondamental mooy nañ fexe nu ñu añee, nu ñu reere, nu ñu ndékkee. Loolu moom moo ëpp solo. Leneen loo deful rek, loo deful lu dul lool rek, yaa ngi bàyyi sa loxo. En tout cas ñun li ñuy woote moom mooy jàmm lañ soxla. Bañ demee Thiès, jàmm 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 lañ bëggoon. Malheureusement affaire bi am dem bi ñu demee Radisson, jàmm lañ ko ñëwee. Situation bi ñëpp ko gisandoo seen bopp. Balla Gaye suñu borom moo ko suturaal, mais tey jii hôpital la doon yóbbu, la doon dem par rapport ak kenn mënul comprendre affaire bi lan la. Mais daal man li ma lay xamal mooy man maa ngi wax ci turu waa banlieue bi yëpp, fu mu mën di doon, muy xale, mag ak ndaw. Waxuñu kenn pour nga yëg ci benn histoire. Ñu daal li ñu bëgg moom mooy jàmm, Yàlla may ñu le 22 ñu dem bëre daal di waat.
Nu jàpp itam ne ci waxtaan booba jot nañ ca jot téléphone tey ci suba Cheikh Ndaw, di kenn ku bokk ci écurie Ndakaaru, jege loolu Yaxya Diop Yékini itam. Kaddu yu ni mel la yëkkati ci suñu jokko ak moom téléphone. Li ñu ko teree enregistré mooy ni daa amoon ndaje ak Luc Nicolaï ci bëccëgu tey bi, mu xatoon loolu, waaye dig nañu ni dinañu woo ngir ñu mën a jël ay kàddoom jébbal ko askan bi ngir jàmm kon mën a dal ci meneen ndaje mu war a dox diggante Yaxya Diop Yékini ak Balla Gaye. Ñu jàpp ne seen bëre 22 fan la ci weer bi ñu ne. Daanaka kon 10 fan moo ci des. Dinañ ci nag Assane def liggéey boo xam ni bu ñu ca yeggee bu mu des 5 ci bis, dañu koy daal di door RFM wane ci yeneen i feem yoo xam ne dina jommal gune. Ñu wéy ci bëre boo xam ni itam daal dañu koy waxtaanee, mooy jokkalante ay lenge wàllu football ak wàllu xew tàggat yaram yëpp. Tey tàkkusaan la, moom mi ñu fal bees di El Hadj Malick Gakou, mooy ministre des sports bu bees bi, dinañu ko jox lenge yi ca Point E. Abdoulaye Makhtar Diop moo di ko jébbal. Ñu jàpp leen itam ni ci wàllub football, Pape Thiaw mi nga xam ne dafa nekkoon ay jamono ci équipe nationale bu Sénégal, moom nee na bu doon sànni carte ngir tànn entraîneur Sénégal bu bees bi war a wuutu Amara Traoré, moom Metsu la sànnil kartam. Pape Thiaw dafa ñibbisi ci Sénégal di football ci ñaari tali. Nee na lu tax mu def loolu nag mooy dafa jàpp ne Metsu am na xam-xam bu tax mu war a yore xale yi.
Jàpp leen tam Assane, beneen jongante ñu ngi ko doon waxtaanee léegi diggante Dieynaba Seydou Ba ak yow mi, mooy bi war a am samedi diggante waa RFM ak Observateur ñuy def benn équipe, TFM ak Imprimerie def benn équipe. Loolu samedi la ca piscine olympique. Wax naa ni numéro 10 lay sol. Gaa ñi sànq tàmbale di ma indil ay dingat ak yu mel, ma teg ci Assane ni dinaa def ab triplé.
Maanaam ñetti but Ah, askan wi yëpp a ngi lay déglu de.
dugal, ñetti but. Dinaa def lu mel noonu.
Région yeeg bitim réew ak internet bi, Malal boo dugalul mu ñaaw.
Dañu naa godaas, dinaa projet tibia ba noppi.
Malal Junior Diagne, RFM, 1 waxtu tegal 25.
RFM li ci yéenekaay yi.
Master Office VDN bi jàkkaarloo ak foire bi ngeen taamu ngir seen bépp bureau ak jumtukaayu bureau ak informatique moo leen di may seen revue de presse. Master Office ngir bépp jumtukaayu bureau.
Yéene kaay ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Diw deena, kenn ñaanu ko Yàlla, waaye bu ñu moytuwul danañu ko mës a dégg ci làmb ji. Li woon démb doy na ci takk. Mboolem yéene kay ñu xëyandool xëy dellu si ak ñun ci face à face bi waroon am démb ci diggante roi des arènes Yaxya Diop Yékini ak Triple S doomi Double Less Balla Gaye 2. Le Quotidien nañu yëf yi ci deret la mujj ba ñaari mbër yi yegsee ca l'hôtel ba, ku ca nekk ànd ak sa gàngoor, ndaje mi di waaj a door, ci la dóorante ya door. Sunu làmb nañu ay jaasee ki paaka ki béjjën cib l'hôtel démb lañu ko mës a gis ca face à face ba. Ña yoroon jaas yàq béjjën yàq paaka ya ñooy ñan? Walfadjri Sport nañu ñoo mbër mi di Abdou Diouf mu nga fa yore ab béjjën, di béjjën bu gudd te ñëw, waaye moom Abdou Diouf laata ndaje may jeex ba xeex ba jolle, bët bu toj la ci génne. Observateur indil ñu xeex ba ak na mu demee lépp. Journal bi dikkaat ceeg ñun ci xëtamu mujj. Ci suq yi àndoon ak Yaxya Diop Yékini gis nañu ci ku yore paaka ak ku yore jaasi, Double Less ak Luc Nicolaï, ku ca nekk ci ñoom waaru ba jàpp gémmiñam. Ca journaliste ya fa newoon am na ci kenn koo xam ne muy Asi Gaye di journaliste bu ca yéenekaay ba xeex ba jollee siis ya naaw, paaka ya ak jaasi ya génn. Moom journaliste bu jigéen boobee dafa tiit ba xëm. Ki dee dëgg ca xeex ba mooy waaji ci Walfadjri Grand Place, bopp ba la ñu toj, kanam gi yàqu yaxet, deret ji gas-gasi ba wër ko, kenn munta xàmmee kanam ga. Waa joojee ci suqi Balla Gaye numéro 2 yi la bokk. Moom Balla Gaye numéro 2 ci xët mu njëkk sunu làmb ma nga fa matt gàddub kurpañam tiim Yékini Junior di ko dóor ay direct. Direct info nañu ak ndof rax na ci làmb ji. Populaire na ko yëf yi day bëgg a jéggi dayo, ndax démb ay kurpañ ki barre de fer ki xotti bitéeli ki paaka ki jaasi ak deret moom la ñu gis. Triple S di Balla Gaye 2 nañ ci Observateur la fa xew yépp Yaxya Diop Yékini moo ko fa indi. Ci sunu làmb doomi Double Less ji di Balla Gaye 2 nañu Yaxya Diop Yékini du royukaay. Leewtoo yéene kay nañu moo ne day démb li coow liy bari bari, ki di Yaxya Diop Yékini fa mu toog takkub kaskam di get soundam fa la toog buusewu fa mètre. Yëf yi sunu làmb dikkaat ceeg ñun ci portale ki di Yaxya Diop Yékini toog takkub kaskam di déglu misigam te sàkku ci gaayam yi ñu noppi. Noppeeguma ci làmb ji, danaa ci dikkaat. En attendant ñu xooli leneen li xew ci réew mi te journal yi dellusiwaat ci. Ubbil enquête yéene kay séddale gi ñuy def banqaas yi ci nguur gi di répartition service de l'État, la ca baax lépp njiit réew mi Macky Sall jël na ko. Agence yi di APIX ak ARTP lépp journal bi nañu njiit réew mi Macky Sall ca palais ba la ko bàyyi ba noppi jël xërëm ga ca Wakaam di monument renaissance africaine jox Youssou Ndour. Observateur nañu li wolof naan jël pépp jël pëfét, loolee la Macky Sall def ne doole jàkk milliards ya dara génnu ca palais de la République. Te it fonds yi ci réew mi yépp cabinet bu président moo koy gérer. Agence yu bari yi ne woon ci réew mi Macky Sall yokku na leen. Bu dee président Macky Sall dafa séddoo sédd ba xolam sedd, jabar ja moom di Marième Faye gisul dara. Libération nañu ab cabinet sax du ko am. Ñi am soxla dëgg Walfadjri nañu juróom-benn lañu, mu di Ousmane Ngom, Cheikh Tidiane Sy, Koumba Gaye, commissaire Arona Sy, Karim Wade ak Omar Sarr. Ndax ñoom ñooñee amee woon ndombal tànk ci nguurug Abdoulaye Wade, bu ñu moytuwul dinañu am lante ak yoon. Te Macky Sall ne woon na fi képp ku tooñ da nga fay, ne du ci protéger kenn. Ñenn ñi police topp ci seen ginnaaw di lëj mbët ak lox mbët seeni mbir te ñu dooni kilifa ci réew mi. Ana lu ko waral? Walfadjri Grand Place xëy indi tontule. Benn mooy ñu bari ci ñoom seeni jaar-jaar rafetul, seeni démbu jagul. Ñi jagleetul mooy ña ñu jàggi woon ba ca kaw teg fi suuf, muy waa Parti démocratique sénégalais. Sud Quotidien di laaj ndax PDS du tas. Le Soleil nañu kenn ca ñoom di Moussa Sy, maire bu Parcelles Assainies, am na lu ko metti lool ci parti beeg nañ koy doxalee, ndax nee na yëf yi neexu ko. Observateur nañu Pape Diop, Mamadou Seck, Ousmane Masseck Ndiaye ak Abdoulaye Baldé ñoo nekk ci pexe ñu liquider Abdoulaye Wade. La ñu bëgg mooy mu abal leen parti bi te bàyyi ñu doxal ko. Ne nee nañu mën nañoo ànd ak moom daanu, waaye duñu ànd ak moom di xalangu. Saa yu jinne bëggee Dakar ku yéeg daanu, loolee la DJ Boubs di wax. Ñi bëgg ci Dakar gi nañu teey, ndax jinne ji wàccagul Dakar gi. Ubbil Observateur. Youssou Ndour mi ñu bëri doon laaj ndax dafay bàyyi way am déet, Youssou bàyyeegul way. Observateur xëy ci dikkat ak ñun. Super Étoile ga mu jiite woon léegi dootu ko jiiteeti. Waa ji di Mbaye Dieye Faye mooy jiite Super Étoile. Ñu dellu ca la ñu jiitaloon mu di wàllu lamb ji. Démb ca face à face Yaxya Diop Yékini ak Balla Gaye 2 bi waroon am te amul, am na leneen lu ca xew lu yéenekaay yu bëri xëy dikkat ak ñun. La daloon Lac de Guiers 2 keroog ba muy janook Eumeu Sène di tarxiis daanu ca podium ba jël bu metti, looleet dal na Balla Gaye 2 démb. Gannaaw yëf yi jigul xarit ba Lac de Guiers 2, laaj bi di ndax dana jig Balla Gaye 2.
Mu nekkoon ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Yéen kay ñu yegg seeg yéen ci gis-gis ak RFM. Ci wàllu kon machine bi du maye ñu ànd ceeg ki nu ciy gunge saa su ne, waaye du ñàkk ñu déggaat ko dog-dogu courant yi li ko waral. Ci jokko beeg ñun soxna Awa Fall Diop di présidente des femmes bu AJPADS, ñu ànd ak Landing Savané. Soxna si Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax.
Ñu ngi waxtaane tey wàllu transhumance rek ca ñenn ci arène politique bi dëkkee ko, dundoon nañ ko fi 2000, am na xaat ñu yëglu mel ni ñu yolleeku ci weti Abdoulaye Wade. Doxalin wu ni mel, ban jàngat nga ciy def?
Xam nga transhumance buñ ko tekkee ci wolof mooy màngaan. Màngaan nag mooy da ngay nekk say ak sa jur, daal di lekk ñax ma ba foofa raaf ba am ñax amatu fa, nga daal di dandu foo xamee ne fa la ñax ma ëppee, donc ngir lekk fa. Màngaan daal, màngaan ci politique malheureusement fi mu nekk nii nit ñi dañ ko jikkowoo, waaye jekkut, rafetut, yiwut te bokkul ci jom. Ndax boo àndee ak nit ngeen yéegandoo daanoondoo, da ngay am ngoru toog fa bay yéeg fekkaat la fa. Ndax boo yéegee xam ne ëllëg da ngay daanu. Boo daanoo tamit, mais toogal fa nga toog te ngay ñaan Yàlla ak liggéey la nga xam ne moo lay yéegalaat. Waaye man lekk naa ci bool bi ba bool bi jeex na, bool bi amatul dara, damay dandu ci beneen bool. Dama ne ku xamul suur naa ñu téye sa loxo. Màngaan ci politique daal yiwut, jekkut, rafetul te ci fuqale la bokk. Te képp ku koy def nag, bu yeboo nit ñi xam ne kii askanu Sénégal taxu koo jóg. Bu yeboo nit ñi xam ni kii ëllëgu Sénégal taxu koo jóg, mais intérêt boppam ak lu mu def ci poosam wala maqaamay boppam wala ay ndomboy boppam, loolu dong ko tax a jóg. Dama ne képp kuy transhumé politique, képp kuy màngaani ci mbirum politique bi yow nga xam ne kooku di ko nit ku baax. Man daal loolu moo ci sama xalaat.
Jërëjëf soxna Awa Fall Diop, jiite mbootaayu soxna AJPADS bu Landing Savané. Ak ñun ci jokko bi Aliou Diassé, tey xam naa lamb du na bari ndax machine yi doxul. Bachir Diawara wala Abdoulaye Wilane, sëñ bi Diawara ab Bachir Diawara bu PDS. Sëñ Diawara, maa ngi lay nuyu.
Na nga def sang bi waay.
Sant Yàlla.
Baa yaa ngeen ci jàmm.
Alhamdulilah, yaa ngi bu ma ko sañee laaj PDS ba tey.
Ah bien sûr.
Merci.
Alors donc Seen waxtaan bi am na solo trop.
transhumance la ñuy waxtaanee.
Ndax soxna soosu dugg, li mu am na ci lu bari loo xam ne sax wax na ci. Man dama yaakaar ni rek mbir mi ci gëm-gëm la d'abord. Ndax su fekkente ni da nga ne da nga décider def politique, li tax ngay def politique ak fa mu jaar ba nga dugg ci parti bi moom nga gëm. Def naa ni loolu gëm-gëm bu dëgër lañ ko war a la. Waru nekk gëm-gëm boo xam ne dafa oyof, nga xam ne lu nekk mën na laa yóbbu. Mooy li gën a doy waar, c'est-à-dire le problème de la conviction dans ces options politiques. Loolu problème bu doy waar la. Te dama jàpp ni sax dafa dëppawul ak li nga xam ne moom mooy suñuy valeur, maanaam suñuy doxalin ñun en tant que société sénégalaise. Ndaxte ko xam Sénégal ràññee ko ci ngor, jom, ràññee ko aussi tamit ci am kóllëre. Ndax mbir mi du neex rek nga nekk ci ba àdduna wërgal këpp yëpp xam la ci. Mu metti nga def lu nduroog lu mel ni daw. Loolu dafa nekk loo xam ne defe naa ni sénégalais yi weguñu ña nga xam ne ñooy woy jëf jooju. Beneen bi ci topp aussi moom mooy dafa nekk phénomène boo xam ne maanaam nekkul loo xam ne dana tax an bi wekk ñi nga xam ne ñooy woy politique yi ci bépp parti nag. Moo xam ci parti au pouvoir wala ci parti opposition, saa yu jëf jooju amee rek dafa mel ni dañoo wàcce dayoo ñi nga xam ne dañuy def politique. Maanaam dañuy jàppee ni politique opportunisme la rek. Tey bu neexee nga toog, bu naqaree nga dem. Loolu dafa nekk loo xam ne lu doy waar la. Ngir respecter askan bi, joxaat leen seen gëdd, xam ne ñoom it ay nawle lañu. Defe naa ne ñooñu nga xam ne ñooy def jëf yooyu war nañ cee sóor bu baax askan. Xam ne askan bi ñu ngi leen di seetaan te mënuñoo fexe ba ñu wekk leen ci jëf jooju nga xam ne dafa nduroog màngaan yi. Loolu mooy problème. Loolu tax sama xalaat man, ci gis-gis, ci li ma xalaat ci mbir mi mooy tey jii ni ñu defee assemblée nationale loi boo xam ne dafa mel ni dafa tënk nga xam ne dañuy màngaan yi di dem ci yeneen parti, nga xam ne boo demee ci beneen parti rek da ngay perte sa poste député. Yaakaar naa ni wóyal nañu wóyal waxtaan boobu, def observatoire bu mag, benn kuréel bu mag boo xam ne ñëpp ñoo ci bokk, ñu waxtaan ci naka la ñuy def pour li nga xam ne moom mooy dëgëral politique bi, maanaam gën ko yoonal ba nga xam ne nit ki du def Loo xam ne danañ ci xeeb way politique. Loolu ñu koy waxtaanee muy la moralisation de l'action politique.
Rawatina sax bi ci gën a flagrant, fexe ba ay élection bu jub seetee wala entre deux tours nga yëg ni kenn ngay waaj a daanoog yooyu moom daanaka dafa fës lool.
Waaw, loolu xam nga gëm-gëm la rek, parce que mooy li ma la wax sànq ci njëlbeen, bu fekkente ni da nga gëm li tax nga dugg ci benn formation politique, loolu dañ naan da ngay gore ba mu jeex rek. Mbir yi mbiru ngor la, mbiru kersa la, mbiru kóllëre la, mais aussi tamit courage la. Maanaam nit da nga war a am jom ci li ngay def.
Voilà, merci.
Mën nga koo def nag mu dëppook yoon, dëppook li nga xam ne moom mooy mbébétu askan bi, dëppook li nga xam ne moom mooy yéene bi nga xam ne moom nga mu nekk yéene boo xam ne dina ko jëmale kanam.
Moom nga am ngir Jërëjëf Bachir Diawara.
Ci loolu la ñu war a lalu, bu ko defee suñuy jëfin gën ci wàllu politique.
Jërëjëf Bachir Diawara bu PDS. Ak ñun monsieur le maire bu Kaffrine Abdoulaye Wilane, bokk ci parti socialiste. Sëñ Wilane, maa ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Transhumance amoon na Sénégal démb, waaye bi ngeen daanoo 2000 ci la gënoon fës lool, ñu bari daal di leen di abal gaal gi. Lan nga cay wax tey ji ndax?
Li ma ciy wax moom du bëri. Xam nga nit ki li mu dund bu ciy wax day mel ni kii nekkatul ku xam ngañ ku mos a suub la. Ñun bi nga xamee ne Yàlla dogal na li ko neex Sénégal yi bëgg ko 2000 ba nëgë ni si amul bés bu jot wala semaine bu jot wala weer bu jàll te amuñu ñu ko def wala ñu koy sàkku ci ñoom. Ba tax na ñi nga xam ne ni ñoo goree des ci parti bi, ñooñu ameel nañ leen njukkal. Te it nit ki ni mu jikkoo, ni mu juddoo, noonu lay jikkoo rek. Te lu àdduna naqadi naqadi mënees na koo yekkal ci gaalu xaj, mais kenn du ko fekk mu cay lekk. Xam nga transhumance li ma ci bëgg a yokk ne moo ko waral mooy système politique Sénégal ni mu doxee ba nga xam ne dañuy jël cër ak sañ-sañ ak ay gëdd jox ko président bi, ba nga xam ne ku mu abali bët dafay jàpp ne fa ko neex la war a xool. Président bi it au lieu que mu nekk njiitu réew mi yëpp, liggéeyloo waa askan wi yëpp, ñi ànd ak moom ak ñi àndul ak moom, te fa muy sukkandiku di seen xam-xam ak seen melokaan wu rafet, du ko def. Beneen bi nga xam ne moo ko waral tam mooy ñàkk ngëm, ndax nit bu gëmul dara, amul kàddu, kooku moom amul conviction, parce que da ngay am waaso, am wirdu politique. Transhumance bi nag bu ñu koy wax, nga baal ma, du rek homme politique yi, kilifa diine yi ñi ñëw ñëpp ñi ñu dee yaakaar, ñooñu bokk nañ ci ñi gën a nekk transhumant. Homme d'affaires yi, maanaam patronat bi ak les hommes d'affaires, entrepreneurs yi, ñooñu it seen transhumance ñaaw na. Ci wàllu taskatu xibaar yi sax dafay am. Donc bay mbir mi dafa nekk ci li nga xam ne ni mooy jàngoro ci jikkoy Sénégalais yi, jàngoro bi gën a bon. Ndax doomu aadama buy nekk julit, bu ci juddoo ak bu ci juddoowul, bu demee ba jëmi jamono ba jàng ba xam ba yeewu, dafay wax ne man gëm naa ne Yàlla mooy buur, kenn la, gëm ne diine bi ma yonent bii mooy Rasulullah. Wax nit ki bu amul kaddu nag, nit bu amul kaddu, amul wegul wormaalu li mu tànn ba Sénégal wala askan yëpp xam ko ci, nawul sax njabootam wala balay bokkam, kenn waru koo jàpp ne kooku moo yées bàyyi ma. Moo tax ma ne fi mu toll nii pour transhumance dañ Sénégal, ñun ñëpp dañu war a xar suñu tànk tubéy. Maanaam képp koo xam ne nii def nga loo xam ne nii yàq gàkkal na sa xeet, sa xeet dañu war a jàpp ne yow da ngaa génn xeet. Képp ku ko melokaano ci réew mi dem jàkkaarloo askan di leen ñaan baat, dama ne même jabar sax, un transhumant waratuñ ko may jabar, une transhumante kenn waru ko may jëkkër, parce que ku mën a fecc kóllëre noonu, ku mën a wore noonu, mais kooku lu ngeen digaale ëllëg mu war la.
Ah, jërëjëf monsieur le maire Abdoulaye Wilane. Ñu jeexale suñu naatango Soro Diop, journaliste ca Quotidien, jiite fa pàcc ba yëngu ci wàllug politique. Soro, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Transhumance ak liñ ci wax lu koy dakkal dina yomb nga foog?
Waaw, gis nga transhumance. C'est-à-dire tur bii sax am na lu muy firndeel, parce que nit boo demee ba nga xam ne yow say jëf dañu koy méngale ak jëfu mala, vraiment dara gënul ñaaw loolu. Te ban façon mala sax? Parce que xam nga xaj sax dafa am fidélité, mais yow ban façon mala lañ lay méngaloo? Soit yow xar nga, waa béy nga, ou bien mbaam nga. Loolu mooy transhumant. Te transhumant fu tooy rek la nekk. Transhumant du indaale dara, fu muy naan ak fu muy lekk rek lay xalaat. Kooku vraiment dafa nekk espèce bi nga xam ne fu ñu toll nii si wàllu politique, lu ñu si war a def mu sell, ñooñu duñu sellal politique.
Te amul dara lu ñuy njëriñ que ku ñuy fekk.
Loolu la Soro, foofu laa bëggoon a ñëw. Soro Diop, wax nga di kii transhumé dafa ñëw rek ngir lekk, kon kooku ci wàllu politique njàngat ak réflexion yeeg li jëme réew mi kanam ak rëdd yaag yëpp, kooku am du ci am njariñ.
Du no amu si njëriñ vraiment. Transhumant amul benn njëriñ bi nga xam ne transhumant war na ko indi. Gis nañ ko en 2000, lan la ñu indil Ablaye Wade, fan la ñu jëmalee Ablaye Wade, sinon si li ko dal tey. Te Macky Sall bu moytul tamit transhumant yi nga xam ne dañuy ñëw, parce que transhumant du indaale dara. Transhumant, comme ni ma la ko waxee, fu muy lekk ak fu muy naanee rek moo ko intéressé. Mbirum réew mi intéressé wu ko. Kooku dafa war a nekk espèce politique bi nga xam ne dañ ko war a dàq tey ci champ politique bi. Et puis dañoo muus, xam nga en 2000 dañu doon daw dem fekki Ablaye Wade. Tey xam nañu ne daw bi yombul noonu. Dañuy yéeg nee la man am naa association, léegi association bi def naa ko parti politique pour soutenir Macky Sall. Mouvement laa yore woon, léegi sa mouvement bi do soppi naa tur bi soutenir Macky Sall, parce que Macky Sall sama xarit la, parce que man musuma wax Macky Sall lu ñaaw. Mais lu gën a ñaaw ko yow ñu dem élection, yow Macky Sall sànniwoo ko carte, ça signifie que yow bu doon sa sago du falu. Tey mu falu nag nga daw fa, lan moo la fa yóbbu? Sa intérêt bopp kese. Nit ñi nag, man si sama wàll bopp, ñuy recevoir transhumant di leen accepter, loolu laa mun. Transhumant moom transhumant la rek, ñàkk jom mu ngi foofu. Mais man du ma accepter ku ñàkk jom ku mel ni transhumant muy ñëw si man fi nga xam ne man ànd naa ak ay nit, bu dara doon leen dara, nit ñi nekk foofu, transhumant ñëw war fa tekki dara ci seen kanam.
ki koy fat Merci.
Loolu moo indi Ablaye Wade problème yi nekk yëpp.
Jërëjëf.
Léegi Macky Sall, il faut que ñu altu ko si loolu. Na def attention parce que pays bi aussi dañuy soxla ñi nga xam ne nit ay ñi nga xam ne ay royukaay la pour suñuy doom.
Jërëjëf Soro Diop, jërëjëf Soro, journaliste ci Le Quotidien. Ñu gërëm Abdoulaye Wilane, maire Kaffrine, Bachir Diawara bu PDS, naka noonu Soxna Awa Fall Diop bu AJPADS Landing Savané. Yéen ñi doon teewlu it wecci compte bi ci RFM gis-gis.
La Maison de l'Égypte bu waa groupe NGS yëngu ci wàllu électronique, électroménager, mobilier de bureau ak informatique ñoo leen doon may gis-gis.
Ñu daal di yegg si ak yéen ci wolofal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wolofal ñu ànd ci ak Massamba Gueye ba léegi. Massamba, baatu sébbu ak sébbu bi lan moo leen wutale?
Sebbu ak sebbu bi ak li leen wutale mooy sebbu jëf la. Bu dee nit dafa xool nit di ko toppandoo ca na muy waxee, di ko toppandoo ca na muy doxee, dañ ne moom de ma ngi koy sebbu. Tubaab bu ko doon wax daf naan imité, maanaam sebbu nit ki. Maanaam ne Massamba kat ma ngay sebbu Mouhamed ca na muy defee wolofal.
Waaw, kon sébbu bi lu muy tekki?
Sebbu bi booba ci gannaaw moo lay wan ne ab taal la bu nu taal, maanaam nga dajale sa mbalit ba mbalit mu bëri, nga xaar ba guddi nga taal ko, la nga taal ab sébb la, ñu ne sébb bi bokkul ak sebbu. Mi ngi mel ne wolof ne la sebbu bu tëyee tàkk wet gu ne lañ koy walee, mu am ñu naan wet gu ne lañ koy wuppee.
Bum ci mën a doon, suba ak jàmm danañu ko xool. Jërëjëf.
Jërëjëf Mohamed. Météo gi laata ñuy toggoo tàggoo mbokk yi ak yéen lu jëm ci wàllu tawaas lëf yu nu mën a dund ci penku réew mi ndax xiin wu fay jaar fu mel ni Kédougou, Tamba ak Matam, waaye bu fa yeggee wis wisal rek lay doon. Lu ko mooy feneen ci réew mi ba mu des diwaan yi tofoo géej gi moom am tàngoor la nu fay yendoo tey jile, dina dem sax ba yéeg lool ba 39 degré ci dig-digalu Matam te Ali Bandel Ñang, Kédougou, waaye it diwaanu Kolda ak Abdoulaye Diallo. Xibaar yi la woon ak RFM mbokk yi. Doomu Sénégal ñenn ñu nu wàññee dàqe ca Mauritanie, ambassadeur bu Sénégal ca Nouakchott, son excellence Mamadou Kane addu ci ak RFM ci jokkoom ak Antoine Diouf, ma ngay leeral ne du dàqe ngir ñàkk këyit, waaye ramas ca lanu yam ñooñee ñu fa wàññee ca mën nanoo del si saabu leen soobee. Ramas ga li ko waral di kilifa yi Mauritanie dañuy wéyal seen xeex ak mi maanaam ñooñee di Al-Qaïda Maghreb. Fii ci Ndakaaru, conseil des ministres bu njëkk bu gouvernement Macky Sall ak premier ministre Abdoul Mbaye ña nga ca palais ba, àndoon nañ ceeg Babacar Fall ñuy taaxirlu kon njeextalu boobu conseil des ministres bu njëkk ci gouvernement bu bees beneen bu Sénégal. Wàllu xibaar ak transhumance, RFM waxtaane ko yéen ñi nga xamante ni duñu topp aji politique geeg ngëm-ngëm, waaye rek bu neexee bu naqaree ñu jàll ca wet ga ca des. Dundoon nañ ko fi 2000, mu mel ni mu ngi yoot Abdoulaye Wade. Waraloon waxtaan wi ñu bari ci ñi àddu gis ne daal du lu mat a encouragé, maanaam du royuwaay ngir sunu doom yeeg ëllëg ak réew mi. Njàng mi, ku ko wax gune yi ne seenam njàng ak ëllëg gi, SAEMS CUSEMS nag mel na ni gindi ko am na seen digg ak ministre bu bees bi ñu dénk éducation Ibrahima Sall, mi gis ne seeni tawat lu wér la ca war nañ caa dal di kon sëgg, moo waral ñoom it ñu ajandi yëngu yi namoon nay grève ak débrayage. Ci technique bi Aliou Diassé, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, régisseur d'antenne Oumar Diaw. Ca kanam tuuti communiqué ak soxna Ami Soumaré. Ma leen di jox ndaje 3 waxtu bu tegalee 30 minute incha allah. Seen émission yoon wi, Moussa Sy la ñu ci àndal, maire bu Parcelles Assainies, bokk ci Parti démocratique sénégalais, moo jiite it groupe libéral ca mairie Ndakaaru. Ñu yendu ak jàmm.